Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mercredi 23 mars 2022, dañuy ñëw ak ci yëglikaay yi. Sunu lamb la ñuy xëy doore ko. Yëglikaay bi nga xam ne moom moo di sunu lamb nag tey moom xëtam mu njëkk la nga xam ne moo xëy tey gën caa fés, bokk na ci loo xam ne nii daal maanaam moom la Bombardier doon def dem. Ginnaaw ba ko Eumeu Sène defee barki démb, démb ca Mbuur moom Bombardier def na la nga xam ne moo di open press am. Ba mu ko defee ba pare nag la mu xam daal ne dafa bëgg mbir yi leer nañ ni midi. Bomb ne na daal li mu gëm lenn la, daan kese la gëm, maanaam daan rek. Te itam yemu ca, nee na Eumeu Sène daal na xam ne dëkkab dóore amoon na waaye fayu moo ko tas. Kon moom li mu gis mooy maanaam dóor fayu, loolu la wax. Ne na itam mook Eumeu Sène daal kawo ak lu ma mën a doon lépp mën na caa xew, maanaam dóor nga ne këlëb daanu, loolu la wax. Ay supporteram tamit xamal na leen ne yéen daal ci kaw fexe leen faa gérer rek, neexal ko ba mu neex, ci suuf moom man maay doon ki koy res, man Bombardier. Mu mel ni ki nag jamono ja muy wax loola, Sawru Fall di ab ménage nekk ci làmb ji mu ngi koy dànkaafu moom Bombardier, ne ko na nga tey nag ci mbojum Eumeu Sène, ndax nekkul mbër moo xam ne dañ koy saax-saaxee ñëw rek jaar ci koom jàll dem sa yoon. Sawru Fall ne na ko déedéet, na nga teg say mbir ci yoon de, boo ko deful moom mën ngaa am loo xam ne nii loola betta betta bet lay doon. Loolu moom ay wax la yoo xam ne Sawru Fall moo ko wax ka nga xam ne nii moom moo di Bombardier. Mel ni ki nag président écrit ba mu nekk di Pape Sylla moom ma jiite Mbour Bombardier, wax Sawru Fall jooja jàpp na ko, waaye la mu ko xamal daal ne na ko li am ba des daal seen objectif moom lenn kese la, muy Eumeu Sène daal fan jaaroon ak moom ba mu daan leen 2018. Nee na dimanche ji nu jëm fayu kese la ñu gis, gisuñu leneen ci seeni bët lu dul lu mel ni ki noonu. Ñeneen ñoo xam ne nii moom wala beneen combat boo xam ne nii moom jàppal date ba leer na, muy Soq ak ka nga xam ne moo di Fara. Yëglikaay bi ne daal ñoom ñaar le 19 juin daal bu soobee Yàlla bu ñu ca yeggee ak jàmm daal, loolu moom ca la combat ba fas yéenee am, muy diggante Soq ak ka nga xam ne nii moom moo di ka nga xam ne moo di Franc. Diggante Modou Anta mu Thiès ak Aline Seyde mu Waalo, daa mel ni ki daal fi mu nekk nii gars yi ñu ngi ciy bàyyi xel, maanaam daal ñi ko bëgg bari na. Keneen koo xam ne ni moom ab champion la waaye dëkkut ci réew mi, mu nga dëkk ba Niger, ñu koy wax Balla Arona, moom nag ancien champion wu Niger la, mu nga xëy tey daal di leeral séjour wala fan yi nga xam ne def na ko Sénégal li ko waral. Moom Balla Arona, yëglikaay ba moo xëy tey ñëw di nu wax lu mel ni ki noonu. Ba tey bu nu continuer dem ci yëglikaay yi, dañuy dem fa nga xam ne moo di les arènes TV. Tafa Gueye moom dikkaat na ci Bombardier ak Eumeu Sène, la mu xam ne daal ca vidéo ya, nee na li am ba des, nee na kele combat ba moom Tafa Gueye moom boo bëggee dégg dëgg yor na ko. Loolu les arènes TV lan koy fekk. Ba tey bu nu continuer fa nga xam ne moo di les arènes ci site internet ba itam, ñu ngi ñuy xam ne daal soo bëggee dégg dëgg daal maanaam li am ba des daal moo di dimanche bu fekkente ne Bombardier mu nga ca lambi dóor ja mook Eumeu Sène, ka nga xam ne moom moo di ab promotrice bu jigéen di keneen ko ñuy wax yaa may seen itam, jamono jooja Adrien Senghor dina fa teg la nga xam ne ni moom moo di 1 million de francs CFA. Benn xale boo xam ne les arènes andil nañ ko ci site internet ba, muy xale bu ñuy wax daal maanaam bultuf. Mel ni ki daal xale boobu itam fi mu nekk nii mu ngi ci aw yoon, te itam nag ku ñu war a bàyyi xel la war a doon, ndax nag mu ngi toll ci trois combats yoo xam ne daal mu ngi ko tegle, wala boog ay victoire yoo xam ne teglante na ko moom xale boobu. Nen ne Fatoumata Tall tamit mel ni ki kera ñëwoon na seet si ña nga xam ne nii moo di Bamba Mbub ak équipe ba mu àndal di former mbër ya. Mu mel ni ki nag moom ministre bi daal wala moom ma nga xam ne daal mu ngi ci état bi, la ñu nar mooy gën a jàppale gars yi ci loola nga xam ne ñu ngi koy def di wutal mbër yi ay xëy. Ba tey bu ñu demee fa nga xam ne nii moo di ca Lutte TV tamit andil nañu mbay guy gi ak ka nga xam ne nii moom moo di ka nga xam ne moom moo di xale benn baraak boobu di armée. Waaye yemu ca, moom Lutte TV tamit ci vidéo boo xam ne mën ngeen ko faa xooli, Coly Faye numéro 2 ak Ada Fass tamit mel ni ki loola mu nga ca Lutte TV fa lan kay fekk. Record lan kay jeexale, mel ni ki nag journal Record moom la mu ñëw tey moom moo di daal ka nga xam ne moo di Quench Bargny. Mel ni ki nag Quench seen kër du moom rek moo fay mbër, rakkam ji nuy wax daal sapeur pompier barki démb moo wan xayta boppam ca Tëngéej. Mel ni ki xale la boo xam ne moom itam daal mu ngi ci ay victoire yoo xam ne tegle na ko muy ñett. Mel ni kon daal Quench am na rakk joo xam ne mooy sapeur pompier, moom daal mu ngi ci làmb ji di wane boppam. Ba tey combat Bombardier ak Eumeu Sène moom Bafa Gueye ma nga xam ne mooy entraîneur Fatick moom gis-gis bu mu amee ne na kii di Eumeu Sène ay sansam bariwul ci combat bi, moo xam jàppante ci ay ngemb bëre la wala ci wàllum xeex tamit, jàpp na ne loolu moom maanaam lu mu ci dugg rek du ko indil la nga xam ne nii mooy lam ca bëgg. Keneen koo xam ne nii ba tey les arènes mu ngi ñuy wax ci site internet ba ne maam combat ba mu waroon a bëre le 27 bii nu jëm muy Cheikh Tidiane Niang blessé na ba dootul ko mën a bëre moom ak Kaw Cissé numéro 2. Kon li am ba des daal Cheikh Tidiane Niang ak Kaw Cissé moom boo bëggee dégg-dëgg moom dat ban ko doon xaar di le 27 mënatu caa am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku internet yi suivre les arènes TV, maa ngi leen di bëgg di leen ziar. Comme ni ngeen ko xamee nag ak yëglekaay yi tey dañ ci dikkaat Dégg ngeen sunu làmb, dégg ngeen Record, dégg ngeen Lutte TV, dégg ngeen les arènes TV ak les arènes ci wàllum internet bi. Ma feggoog Abou Ndour, comme ni ma koy waxee rek, le grand connaisseur, macha Allah. Abou, maa ngi lay bëgg di la ziar.
Maa ngi lay nuyu, sëñ Babacar, borom baatu wurus bi, macha Allah.
Taqalekat.
Di am mbégte beneen yoon di jànnoo ak yow.
Abu, tey fi ñuy njëkkee mooy ci li nga xam ne nii li olof a koy faral di wax rek, lu def waxu lu ay di njàmbat. Eumeu Sène Bombardier fi mu nekk nii mooy coow ci dëkk bi. Combat la 27 bi. Eumeu Sène def na open press bërki démb, démb Bombardier def na ca Mbuur. Bomb nag wax na ay waxaam, nee na daal daan rek la gëm. Moom daal loolu la gis, te itam ne na dóor fayu.
Waa sëñ Babacar, gannaaw bi Eumeu Sène ne démb dafay dem guerre.
Waaw.
Loolu la wax. Kuy dem guerre da ngay yóbbu say armes yëpp. Waaye kii nee na ko moom it gëmul leneen lu daan. Démb la doon def moom it open press am ca Mbour. Ne daal na gaa yi yéeg ci kaw, moom li ci suuf moom moo koy assuré. Donc daal je pense que tous les ingrédients sont réunis pour qu'on assiste à un combat de feu dimanche, incha Allah.
Sawru Fall jamono jooju mu ngi dànkaafu Bombardier, ne ko Eumeu Sène du mbër mu ñuy saax saaxee.
Waaw.
Sawru moom gis-gis boobu la amee en tant que connaisseur u làmb, waaye tamit manager bu ne ci làmb.
Sawru Fall su waxee loolu war nañ ci mën a bàyyi xel, ndax moom it ku yàgg ci làmb la, xam ko bu baax, yor ay xale, yàgg suivre làmb, xam Eumeu Sène. Eumeu Sène tamit bëreet ñëpp, ah, Eumeu Sène bëri presque VIP fi nekk ñëpp, Eumeu Sène bëri naa ñoom. Kooku nag ku def loolu quand même, palmarès bu mel noonu, presque daan ñëpp presque. Alors bër Bombardier bi muy bëreel mu daan ko une première fois. Defe naa kooku tam buñ nee du ko ñuy saax saaxe. Yi nekk champion d'Afrique à 17 ans, am expérience. Donc je pense que bon, li Sawru Fall wax war nañ ko mën a bàyyi xel, sëñ Babacar, waaw.
Kon daal Bombardier noonu muy def yenn mbër yi nga xam ne arbitre soufflé rek mu fetel jiyaar sa kaw, waru ko def Eumeu Sène.
Waaw, xam nga nag, waaw, loolu xam naa Eumeu Sène sax moom ba Bombardier defe naa du ko def. Bu amee ku ko yedd Eumeu Sène, kenn dox sa. Effectivement, je pense que Bombardier dina bàyyi xel ci loolu. Parce que je pense que nag Bombardier bi ñu gis fan yi, defe naa xaw na changé, sëñ Babacar, ci ni muy aborder ay combat, waaw.
Ni muy aborder Am na solo. Mu mel ni ba tey bu nu continuer, Franc ak ki nga xam ne moo di Sokh, datu le 19 juin daal fi mu nekk nii. Daa mel ni ci la combat ba war a mën a am wala ci lay am, insha Allahu rabbi. Combat boobu tamit combat la boo xam ne Sénégal yépp a ngi koy xaar.
Waaw.
Franc Sokh.
Combat bu neex la de.
Combat bu bëri coow.
Bu war a neex sax nag.
Waaw.
Parce que 10 sur 10 moom laa waxoon. Sëñ Babacar, boo amaan di 10 sur 10 école da ngay daw.
Bien sûr.
Donc loolu la kii di Franc am, 10 combats 10 victoires, c'est pas évident. Ñi ko fi def ci mbër yi néew na lool.
Bien sûr.
Kon nag mu ngi ci yoon, waa Parcelles am ci moom yaakaar. Mu ni muy def ci lutte sans frappe bi, noonu lay def ci lutte avec frappe. Mu nekk mbër moo xam ne am néewul kattan. Mën na bëre, am na saf te am na lu mu gëm. Donc nekk yaakaar yi Parcelles. Waaye soqit xale la boo xam ne am na doole.
Waaw.
Mën na bëre. Mën na xeex. Te aussi am na lu mu gëm, te dafa gëm ne nekk ñu ne yow yaay première mbër mi daan Franc. Am na fu mu ko mën a yóbbu.
Bien sûr.
Donc déjà moom nee na li mu jot ci alal ci cachet ci combat bi musu ko jot.
Musu ko, loolu.
Kon nag bu ci boolee daan Franc, xam na ne am na fu mu ko yóbbu ci wàllu cachet ak ci wàllu ay adversaire. Donc moom combat la boo xam ne nag neexoon nañu lool, sëñ Babacar, combat la bu war a neex la.
Bu war a neex. Mu mel ni combat bu war a neex la. Yeneen combat yoo xam ne war naa neex ba tax promoteur yi taxawal nañ ko. Ki nga xam ne moo di Mbaye Guy gi, bërki dem Zarko daan ko. Armée bu benn baraag bu yàggul, ambulance bu Thiès daan ko. Ñoom ñaar, Ibrahima Diop borom Kajoor Production taxawal na seen combat. Beneen combat boo xam ne tamit taxawaat na. Beneen promoteur taxawal ko, muy Petit Production, di benn xale boo xam ne mu ngi ci lamb di góorgóorlu. Taxawal combat boo xam ne tamit wax dëgg Yàlla mën naa ne ñëpp soxla woon nañ ko. Muy Qualify numéro 2 ak ki nga xam ne moo di Ada Fass.
Ada Fass muy combat ay ñaari xale yu neex, ah.
ñaari promoteur yooyu
Waa Fass la ak waa Caaroy. Donc loolu tamit derby la boo xam ne ay xale ñoo xam ne am nañ ci moom yaakaar. Suñu Babacar, boo gisee Qualify 2 moo daanoon général Malick, général bu Fass. Après kii recours. Kii di Ada Fass moom moo daan Jokkel bu yàggul. Kon ñoom ñaar ñëpp dañoo jóge ci ndam. Am lu ñu gëm, donc combat la bu war a neex, ñu bu war a neex. Am gannaaw ñoom ñëpp. Mais combat benn li ma si neex mooy promoteur bi dafa choisir ñaar ñoo xam ne dañoo jóge ci défaite.
Bu Ibrahima Diop.
C'est pas évident. Donc loolu tamit ñu ngi koy encourager, parce que loolu tamit du càggee ne da nga daanu rek. Suñu Babacar, promoteur yi da la war a bàyyi. Zarko dafa daan kii di Mbay Armée kii di ambulance bu Thiès daan ko.
Mbay Guy gi.
Waaye nag Ibrahima Diop jël leen ne leen dama di maat chance. Kon ñu xam ne comme dañoo jógee ñoom ñaar ñëpp ci défaite, ku ci ne di nga rey sa bopp pour bañ a amaat benn défaite, parce que ñaari défaite ci xale tamit am na lu mu mën a wàññi ci carrière.
Am na lu mu mën a wàññi ci carrière. Am na solo. Kon Petit ak ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Diop, macha Allah, li ngeen taxawal neex na trop. Bu ñu continuer ba tey, combat Modou Anta ak Alioune Seye 2. Gaa yaa ngi koy laaj de, mën naa ne xanaa.
Waaw, loolu war a mën a nekk na. Xam nga nag Alioune Seye ko Modou Anta Bëre na 18 combats, su quelque chose comme 23, 24 ou 23 combats. Donc bëre feek ay ndaanaan. Donc nekk mbër moo xam ne bu jógee rek waa Thiès dañuy jóg.
Jóg, bien.
Donc Thiès nekk dëkku làmb, nekk vraiment loo xam ne yaakaaru Thiès la. Donte dafa daanu ci Diène Kaïré bi passé. Def naa war nañ ko mën a may chance. Ku mel ni Alioune Seye 2 nag, daan fi Zos, daan fi Issa Pouye.
Issa Pouye.
Moom it nekk xale boo xam ne bëree moom dàq koo bëri ci Sénégal.
Yombul de.
Yombul.
Waaw, Dias.
Mais mi Lac 2 sax da koy faral di wax, moom mooy son maître. Donc kooku tamit je pense que combat la bu war a mën a neex. Boo xam ne combat la buñ ko amee war a mën a nekk.
Macha Allah. Am na solo. Ba tey bu ñu continuer, dañuy dem fi nga xam ne nii moo di les arènes. Ñëw na ci ñun ak Bafa Gueye, wax na ci Eumeu Sène ak ki nga xam ne moo di Bombardier. Jàpp na ne Eumeu Sène bëriwul ay sens ci combat bi. Keneen koo xam ne nii wax war na ñëw ci lamb simple muy yaa nan seen laata tuddati soxna si. Am na daal benn soxna boo xam ne nii.
Yaa may seen.
Yaa may seen, voilà, moo war a teg 1 million. Fi nga xam ne nii moo di ci Adrien Senghor dimanche.
Dëgg la.
Mu mel ni les arènes moom loolu yaa koy bind. Te olof ni na nag am waaw am na net li ci làmmiñu borom la daax.
Dëgg la, dëgg la.
Li nga bind ci ay papier foofu ci les arènes TV bëri na, macha Allah, abu te lépp jëm ci làmb.
Bafa Gueye, ni nga ko waxee, mooy coach su région bu Fatick depuis ay at léegi, vraiment def lu ne ci Fatick. Mais en même temps, depuis un moment moom mooy adjoint Amoura Sarr ci équipe nationale lutte sans frappe. May am kat coach Amoura, may adjoint Amoura rek, sëñ Babacar, dafa jar ndamu.
Bien sûr.
Boo xoolee li Amoura def ci carrière am ba pare de def ko ci à la tête de l'équipe nationale. Waaye même temps mu ne koo xam ne am na jaar-jaar. Kooku nag boo waxee ci làmb war na mën a wax. Moom nee na ay chance su Eumeu Sène dañoo néew lool ci combat bi.
Eumeu Sène.
Nee na aussi xelu Eumeu Sène xalaatul bëre ak ki nga xam ne moom mooy Bombardier. Donc wax lu bëree bëri bëri, parce que nee na Eumeu Sène amul chance ci combat bi, ci xeex, amul chance ci jàppante. Donc li mu mën def mooy jéem a déséquilibré ki nga xam ne moom mooy Bombardier, woo ko ci xeex boo xam ne gëmu ko, jéem koo déséquilibré comme ni mu ko defee woon premier kii bi. Donc mu nekk ay jàngat yoo xam am na solo. Yaa may muy beneen xale bu jigéen, sëñ Babacar, boo xam ne ku mel ni
Maam Jaara
Maam Jaara la, moom it di góorgóorlu, di yëngatu ci làmb, di teg 1 million dimanche bii di ñëw fii nga xam ne mooy arène Adrien Senghor. Ñu koy encouragé, di ko ñaanal moom it.
Moom yaa may.
Waaw.
Mu mel ni kon daal dafa mel ni tey loolu moo fi dikkoon ci wàllum yëglekaay yi, parce que nag daa mel ni record tamit am na lu mu ñu andil. Waa record am na lu mu ñu andil. Xale bi ñuy wax sapeur pompier di rak ci Quench. Trois victoires yoo xam ne teglante na ko bërki dem ginnaaw bi mu daanee xayta. Mu mel ni Quench kon du moom kese mooy takk ngemb la ca kër ga. Rakkam a ngi ci ginnaawam tamit di takk ngemb.
Waaw, soo xoolee nag, xam nga làmb ji mu ngi bëgg a bëri ay Mag ak rak.
Mag ak rak. Waaw.
Boo xoolee Balla Gaye 2 ak Sa Thiès.
Sa Thiès.
Boo xoolee Xaadim Ngom ak Xaadim ak Eumeu Sène.
Eumeu Sène. Waaw.
Boo xoolee Quench mi ak Ak rakkam.
Rakkam bi.
Boo xoolee Sélémélé ak rakk ji.
Waaw.
Tapha Tine ak ak Ndiaye Tine.
Ndiaye
Donc macha Allah, donc loolu dafay wane ne am na ci Ak Gris Bordeaux.
Gris 2 ak Gris Bordeaux. Waaw.
Am na ci ku mu wéeru pour mën a bu ko gëmee.
Lac Rose Pape Ndoye.
Donc comme mu ngi si yoon. Donc je pense que bu ko gëmee, jaar fi magam jaar, war na mën a am dara ci làmb ji, seen Babacar.
Macha Allah.
Waaye Cheikh Tidiane Niang aussi xaw nga ko laal.
Waa Cheikh, waa Cheikh, waaw.
Moom it mu nekk loo xam ne Mu nekk gala boo xam ne les arènes TV moo ko génne.
Dégg naa ñu wax waxu blessure am, yaa ko bind sax.
Donc samedi la waroon bëre kii ak moo Kaw Cissé.
Waaw.
Waaye Yàlla dogal na moom mu gaañu woon keroog si combat gala 5 millions wu CNG Si combat mag demi finale ko combat mag ak ki nga xam ne Waaw, quart de finale Toubacouta.
Jak kii bi, CNG bi. Xale bi ñuy wax Toubacouta.
Donc doo ñu dem tom seet bu xam ne Waaw, loolu nag erreur la, man jàpp naa ne
Ouais, bien sûr. Est-ce que waroon naa bëri si moom? Dem ba 15 jours, xaw ma 13 jours de sa combat.
À 13 jours quand même d'un combat lutte ay frappe, gëm naa ne erreur bu rëy rëy la mu def moom ak staffam. Jàpp naa ne waroon na def leneen lu ñëw takk ngeen mu di bëri à 13 jours d'un combat.
De combat.
Ba di ci jëlee ga gaañu gaañu.
Am na solo. Abu, looy tàggatoo?
Di gërëm ñëpp, si sant ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous suba incha Allah.
Naa macha Allah, am na solo. Kon gars yi suba, mais nag du mën a ñàkk tuuti tuuti ma xaw ko cof, xaw naa xule dina ma ko may, parce que daa am ñoo xam ne abu bañ commencé ba tey ñu ngi topp revue bi. Ah, sama gars yi, Adama Ndiaye depuis Italie, ah abu wuyul wuyul xule, Pape Cissé tamit maa ngi koy béggee, ah ba jeme mu ñoom tamit ñoom ñëpp, Cheikh Bass Kër Massar moom kenn du moom, Samba Ndiaye, ah ma Samba Diop, yéen ñëpp, Asi Diagne Nouakchott Mauritanie, kenn du yow ci moom, ci man yàgg na ak man, Tafa dem lu yàgg dëgg la, olof a ko wax, Cheikh Bass, yéen ñii ñëpp bëggee naa leen, ah 2B TV yéen ñëpp, Pape Cissé, ah Laxat bu xarañ, bàyyi laat bu xarañ, maa ngi lay bëggee. Yàlla na seen jàmm yàgg. Képp ku nga xam ne daal yaa ngi bëggee les arènes TV ak li ñuy liggéey, rawatina Babacar ak Abou Ndour ak équipe bi yëpp, xulleeg yàgg ak yëpp, yàlla na seen jàmm yàgg. Di wax ne nag Abou tey sol naa mbubb moo xam ne dafa yàgg ak man. Li tax ma fier ci di ko sol, ki ma ko jox a tax, muy Bës Ibrahima Faye.
Ah, Beuz, très bien.
Waaw.
Waaw.
Moom ma Jëloon ay yére yu bari jox ma ko.
Rafet na.
Bii ci la bokkoon.
Waaw, sëñ bi rafet na.
Te loolu dafa yàgg te sama digganteeg Bës. Xam nga entre Bës Lamine ak Babacar moom, histoire bu longue date la quoi. Yàlla na fa Yàlla, yàlla nañu Yàlla musal ci saytaane rek.
Amiin, amiin.
Moom tamit di ko ñaanal jàmm Bës, di wax ne taxawaayam rafet na ci làmb, yokku na ci lu baree baree bari, tax nañu baree baree bari tey am fitu ñime di def lenn li ci làmb. Kon Bës, mention spéciale. Xulle, jërëjëf.